Question mun ñu wax Siré te duñu wax Jaraaf. Ñu gis ngeen am nouvel entraîneur bu bees muy Youssouph Dabo. Na ngeen nan la dara Jaraaf ren la mooy seen objectif ren quoi?
Waaw, Jaraaf suñu objectif def naa ne chaque année même lay doon, parce que Jaraaf moom, comme c'est le club le plus titré fii si Sénégal, defe naa ne toujours ak ku munti ñëw, Jaraaf ñoom am seen ambition mooy jël coupe, jël championnat. Def naa ne loolu mooy suñu ambition. Moo tax nag toujours boo xoolee Jaraaf ay entraîneurs yu mag rek fay nekk. Tey Youssou tey ñëw Jaraaf, def naa ne loolu waa Médina ñëpp si war a kontaan, muy Gueule Tapée, muy Plateau, muy ñëpp. Képp kuy bëggee Jaraaf wala nga dëkk fii rek, def naa ne war nga si bëgg, parce que Youssou doomu Médina la, doomu Gueule Tapée la. Ba pare ñun ñi on a ñoo defandoo lépp, parce que Youssou ñoo joué école football, ñoo joué cadet. Kon xam nga ne loolu mu ñëw doon nekk Jaraaf fekkuñu fi, def naa ne loolu day gën a neex te xamante nañu ñun ñëpp. Waaw, def naa ne daal ba bañ déggee ne annonce bi Youssou day ñëw fi, def naa ne waa Jaraaf yëpp si kontaan, muy waa Médina ak ñu képp koo xam ne jege nga Youssou tamit kontaan nga si, parce que def naa ne dinañ liggéey liggéey boo xam ne Jaraaf dina gën a jëm kanam, parce que bu ñu demee ba indi Youssou rek mooy que am nañ loo xam ne xam nañ ne bu ñëwee rek affaire bi day gën a yokk. Jaraaf moom mooy mujjee dem moo Casa. Casa mooy dem Ligue des champions, Jaraaf dem CAF. Te def naa ne loolu gars yi ñu ngi ko doon wax sax, parce que ñu ngi ko doon wax bu yàgg, mais toujours rek lépp dañ koy jaarale si yoon, parce que comme fédération ñoom ak ligue bi ñoom ñoo yor affaire, ñoo ëmb loolu. Ba pare Lusitana tamit ñoom tamit am nañu ay kii lu ñu si dox, parce que ñoom tamit xam nañ ne seen match bu ñu mujjee joué contre Casa, xam nañ ne Yàlla def na bañ dem nañ ba final, te loolu liggéey bu leen yóbbu ba foofu la. Di leen féliciter parce que yombul tamit aussi. Waaw, mais ñoom bañ demee ba xam ne CAF bi xëy na Jaraaf moo leen si ëpp expérience, ñoom amuñu si benn si sàq boo xam ne ba dañuy wax ne ñoom dañuy kii wala dañ ne nañ bàyyi Jaraaf dem. Te loolu tamit kii pour Sénégal la, du pour Jaraaf, du pour Lusitana wala kii, pour Sénégal la, parce que tey Jaraaf dem représenté CAF pour Sénégal la, muy Casa Sports tamit aussi. Def naa loolu tamit dinañ si gën a liggéey, parce que comme bee passé dem nañ ba quart de finale. Youssou tamit am na expérience, nekk fa, yoroon na Teungueth, yóbbu na ko tamit fu sori. Def naa ne ak Jaraaf tamit, def naa ne bu si ñëpp ñëwee rek, ñëpp ñëw jàpp rek, def naa ne Jaraaf dina gën a jëm kanam. Tey ñuy wax Sadio Mané, comme temps yi ñu doon wax si benn plateau, maa ngi koy wax, maa ngi ne bu ñu demee bay wax Sadio Mané ballon d'or européen, après ñuy wax waxu africain, loolu du débat, du débat, parce que Sadio def naa ne kenn warul taxaw sax du wax ay ndëgëm ballon d'or africain dañ ko koy jox wala duñ ko ko jox, parce que ça fait 3, 4 ans yoo xam ne dafa constance si liggéey bu muy def, moo ko indil lii yëpp. Te di ko féliciter tamit, parce que loolu la ñëpp wax, loolu la ñëpp gis te moo ko liggéey. Def naa ne loolu du débat pour man. Sadio mérité na ko ñu jox ko deuxième ballon d'or africain.
Sadio ak Bayern.
Waaw, def naa ne équipe boobu la. Man sax ñu doon wax ne mu dem Bayern, man ci laa bokk, sama opinion quoi, parce que saa yi nu muy joué, te boo xoolee équipe yi mu gënoon dox sax ba mu nekkee Allemagne, équipe boobu la woon, si lañ ko nit ñi gënoon gis sax avant muy dem Liverpool. Mais mu ñëw Bayern, te Bayern équipe bu mag la tamit aussi, équipe bu mag la boo xam ne bu fa nekkee dina gën a màgg tamit, parce que ay joueurs yu mag la fa ñoo fa nekk, ay dirigeants yu mag a fa nekk. Te ak confiance bi muy demee nii, def naa ne bu ko continuer rek, démb rek wane na ko, moo lay wan ne rek saa yu toujours dañ koy ñaanal Yàlla rek lu mu bëgg ci football bi Yàlla gën ko ci kii, parce que bu amee ndam rek suñu ndam la ñun ñi Sénégal. Waaw, ñu ngi koy ñaanal bu baax ballon d'or bi jikko ba mu dem ba jël ballon d'or européen, parce que loolu mooy suñu sac la quoi, ñun Sénégal. Coupe du monde, xam nga c'est pas la première fois ñu dem fa. Def naa ne bii mooy deuxième fois ñuy dem coupe du monde, n'est-ce pas, wala troisième fois ñuy dem. Ñuy commencé am expérience foofu tuuti. Boo xoolee am na yoo xam ne coupe du monde booy passé am na lu ñu naxee. Def naa ne gars yi comme coupe d'Afrique bi rek ñu doon demee final ba kii ko, def naa coupe du monde bi tamit ay répétition la rek. Toujours nga fekk ngay dem rek, toujours ngay gën a am expérience. Te équipe bi toll na foo xam ne tey suñu joueurs yi, boo xoolee seen équipe bi championnat bu ñu nekk fu ñuy jouer, ñoom ñëpp ay leader lañu foofu. Te def naa ne bu ñu gënee constance rek, gën a jàpp solidarité, gën a ñafe rek, comme ni ñu koy waxee rek, bu ñu paree si coupe du monde bi nii bu commencé rek, def naa match par match, match de poule la, dañuy jéem a gérer suñu premier match ak suñu deuxième match rek. Bu ñu qualifié après Yàlla mën na def jàmm, parce que football moom loolu la rek, dañuy natt match yi rek, parce que premier match bu ñuy am mooy difficile, deuxième bi tamit day difficile, troisième match bi loolu mun nga ko ñax-ñaxal. Mais premier match bi daal def naa bu ñu ko concentré woo, Yàlla may ñu si ndam Wala ñu am si point bu baax, def naa deuxième match bi dina baax. Te loolu laa yaakaar que ñun am nañu équipe boo xam ne fu mu nekk nii, bu ñu joué rek ak solidarité ak gars yi jàpp si, def naa ne Sénégal mën na génn si poule bi. Man loolu laa mën a wax si génn si poule ba pare d'abord, après lu si des ñu xool nan lay demee. Mais loolu daal moom actuellement mën naa ko wax, poule bi daal war nañ si mën a génn bu soobee Yàlla. Sénégal premier match am nañ si am résultat bu baax, ñu gagné ko wala ñu am benn point foofu. Deuxième match bi ñu xool ñu koy négocier pour gagner ko, pour mun a qualifier, pour mun a génn si poule bi. Parce que Coupe du monde def naa ay Coupe d'Afrique yooyu noonu nga koy jouer. Tey boo xoolee Coupe d'Afrique bi, suñu premier match dañ ko gagné, deuxième match ñu ñabal noonu, mais après ba ñu génnee rek, après flèche bi dafa yéeg ci kaw, te noonu la Yàlla def ba ñu jël coupe bi. Te def naa ne ay équipes yu mag la ñuy fekki, ay équipes yu mag la ñuy fekki. Te Coupe du monde ku fa qualifié rek doo cuune, doo cuune. Mais lu may wax rek, suñu premier match c'est important ñu bañ ko perte, ñu am fa point bu baax, victoire wala un point. Bu ñu ko defee, confiance dina gën a am. Waxuma la sax jouer équipe nationale, mais ba ñuy jouer ay professionnel di nekk yeneen dëkk, équipe yi nga doon dajal wala équipe yi nga nekkoon, dafa doon am ay Ivoirien, dafa doon am ay Nigérien, affaire noonu. Souvent booy wax wax football, dañ lay wax noppil, jëlu leen Coupe d'Afrique, jëlu leen dara. Mais lii daf ñu sagal ñun ñëpp, ñun ñëpp ancien international. Ba démb rek maa ngi dégg Henri Camara di ko wax, di si kontaan si li may wax ni mooy que ñun lii lañ bëggoon. Yàlla, ñun ñëpp def nañ lu ne, Yàlla ñëwul, mais Yàlla si ñii la ko jaarale. Te def naa ne loolu dañ siy sant Yàlla, parce que Sénégal jël Coupe d'Afrique, def naa ne loolu ndamu Sénégal la, te ñun ñëpp a ko doon rêvé. Ba ñuy mujjee wax fee Médina, même chose la woon, ba ñuy pare final beeg affaire yooyu noonu. Yàlla jàppale nañ ñu jël ko. Léegi Coupe du monde bi moo des. Coupe du monde bi tamit ñu ngi ciy jéem am expérience rek, jéem a génn premier tour. Man loolu rek laay wax, sama mot bu may njëkk wax mooy nañ jéem a génn premier tour ba pare d'abord, après lu si des ñu xool nan lañ koy lijjantee.
Séré, en tant que ancien joueur, est-ce que am nga yàgg joueurs yi, est-ce que yéen a ngi déggante wala?
Waaw, bien Non, bien sûr, bien sûr, am na booy yoo xam ne da ngay déggante ñoom, parce que da nga leen xam avant ñuy nekk lii, avant yoo xam ne dañ la doon namoo.
international yi ndaw yi.
Am na ñoo xam ne c'est dañ la faawoon. Léeg-léeg di ngeen wax, mais wax bi du sori yenn sori, parce que football léegi, xam nga, jot bi amatul. Waaw, léeg-léeg ay circonstances ngay am dajeek nit ki, wala nga am ko mu toogal, ngeen wax, mu nga wax ak moom, am ay conseils yoo ko jox tuuti. Te def naa ne booy du ñun rek, ah, partout mooy ancien footballeur yëpp, gars yi dañuy booy yi dañuy jokkoo ak ñoom, dañuy gisee ak ñoom ba pare ñu jox la respect boo xam ne fu la gis dañuy ñëw si yow, taxaw yow, wax ak yow. Xam nga, loolu rek dafa neex. Te actuellement ñoom ñoo si nekk, te mais fàttewuñu ne am na ñu si nekkoon. Waaw, moo tax mooy lu ñuy wax rek toujours, bu nit ñi di wax rek, di ñaan rek, def naa ne Yàlla dina def jàmm. Waaw, yéen di leen sant rek, parce que comme nu ma koy waxee chaque jour, damay wax ne Médina ñëw, télé bi nekk Médina, Dak TV ak Médina TV. Def naa loolu c'est dans nous. Waaw, di leen ñaanal Yàlla, parce que gis nañu liggéey bi ngeen di def partout, du football bi kese, yéen nañ fépp. Waaw, tey ku xool internet bi dina leen gis, te ñuy xam ne yéen a liggéey. Di leen ñaanal Yàlla gën a affaire yi gën a yokk, ba affaire yi gën a dem fu gën a sori. Waaw, parce que def naa ne ñun ñi lii dafa neex. Waaw, nit koo xam ne da ngay toog mu yor micro, kii di wax, ngeen xamante, def naa ne loolu sant Yàlla la. Di ñaan rek affaire yi gën a yokk, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, Yàlla may ñu wér-gu-yaram, may ñu gudd fan. Waaw, ba télé bi kii bi di gën a dem ba ñuy toog ba di ko wax fu sori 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 sori. Waaw, ñun loolu la leen ñu souhaité, te def naa ne Yàlla dina ko def bu soobee Yàlla.
Dak Medina, Dak.